Grande mosquée bu Dakar dafa dem ba bokk ci carte postale bu Dakar en fait.
Bien sûr, parce que moom, comme ni mu ko waxee léegi ci kàddu yi, mi ngi naan mur sax bu ko fa bëggee defar amu ci droit, parce que foog mu saytu ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu patrimoine, parce que Grande mosquée bu Dakar, tout comme Institut islamique, dafa dugg ci li nga xamante ne moom moo di patrimoine bu UNESCO. Ni ma ko waxee woon sànq, Grande mosquée bu Dakar ñu ngi commencé woon liggéey bi ci atum 1938. Déjà wax ni que ci fi nekkoon rue Blanchot, foofu la nekk moom Grande mosquée bu Dakar. Ñu ngi ko inauguré ci atum 1964 ci teewaayu roi wu Maroc di Hassan II, naka noonu président Léopold Sédar Senghor ak Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, nekkoon xalif général des Tidianes. Donc fi nga xamante ne moom moo di Grande mosquée bu Dakar, architecture bi tubaab yi ak naar yi, Pape, ñoom ñoo ko daal di defar, marocain yi. Ñu fàttali ni nag minaret bi fa nekk di soror bi mi ngi toll ci 67 ci ay mètres. Voilà, donc ni ma ko waxee sànq, mi ngi ci biir Institut islamique. Ñu fàttali ni tamit fi mu nekk cimetière u Lébu la woon.
Fi ñu tabax.
Fi ñu def grande mosquée. Lébu yi ñoom ñoo ko moomoon, seen ay sëgu maam la woon. Ñoom ñoo moomoon fi nga xamante ni moom moo di.
Kon mami am na fay maam.
Waaw, mami, waaw, donc mami am na fa wàll. Ñu wax ni tamit ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Amadou Lamine Diène, moom moo njëkk a nekk imam bu grande mosquée bu Dakar. Imam bu grande mosquée bu Dakar itamit, Pape Cheikh, am na ku nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Ndiaga Somb. Moom bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy lébu yu Ndakaaru yi vraiment. Moom dafay wax ni que qui n'est pas lébu n'est pas imam. Parce que ñoom dem nañu ba li nga xamante ne moom moo di grande mosquée bu Dakar, ñoom jàpp nañ ni que nekk fa imam dafa war a nekk mérite. Du doon yëfi yaama neex ak yu mel noonu.
Dëgg la it.
Donc ñoom ci ay circonstances yu xaw a metti sax la ñuy jëlee grand ki nga xam ne moom mooy jiite foofu la ca grande mosquée bu Dakar. Ay critères yu wóor, voilà. Donc El Hadj Amadou Lamine Diène moom moo njëkk a nekk imam ratib bu Dakar foofu la ca grande mosquée. Moom mi ngi ko nekk ci atum 1964 bi ñu ko inauguré ba bi muy génn àdduna ci atum 1976, benn jouru Korité ci la génn àdduna. Donc ginnaaw moom, ki nga xamante ne moom moo di jabaatam di El Hadj Maodo Malick Sylla.
Maodo Sylla bàjjo bi.
Voilà, moom moo ko daal di wuutu foofu. Moom moo ko wuutu foofu. Moom lañ doon woowee la voix d'or. Moom El Hadj Maodo Malick Sylla, moom nekk jarbaat ci ni ma ko waxee El Hadj Lamine Diène. Moom 1976 ba 2001, moom tamit moo nekkoon imam bu grande mosquée bu Dakar. Ginnaaw moom, El Hadj Alioune Samb moom moo ko daal di wuutu. Moom la ñuy woowee le véridique. Moom ba fii moom moo fa nekk.
Mais pour delluwaat tuuti, dogguma la, j'aimerais qu'on écoute un peu parce que doo tëb noonu imam Maodo Sylla. Il nous a bercé. Kii yal na Yàlla yokk leeram. Ndax nit ku yéeme la woon. Dañu daan yàkkamti Korité, dañu daan yàkkamti Tabaski, même boo demul grande mosquée, da nga daan yàkkamti seetaan julli bi RTS. Mu ñu ko déglu doog a dellusiwaat ci li ngay expliqué noonu.
هباته وأعطاهم عطاياه وأنزل لهم من السماء بركاته وأخرج لهم من الأرض نباته وشرح لهم الهداية والفلاح وأوضح لهم نهجه أحمد لأنه فتح أبواب الرحمة وقادنا إلى سواء السبيل، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد.
Mu ngoog, dañ leen cee bëggoon mosal as lëf rek ci taxawaayam. Xam naa ne ci koor gi daañu profité gën a yaatal yi mu jot a def ci ay heures yu ñu nar a tànn ak direction programme bu Télévision Futurs Médias. Bu ko defee ñu fàttalikuwaat ki nga xam ne ni mooy imam Maodo Sylla. Du moom rek, amoon na ñeneen ñoo xam ne ni itam jot nañu jaar ba nekk imam bu grande mosquée bu.
Voilà, donc après moom El Hadj Maodo Malick Sylla, comme ni ñu ko waxee Pape Cheikh, El Hadj Alioune Samb moom mi ñuy woowee le véridique moom moo ko wuutu. Moom mi ngi fa depuis 2001. Ñu fàttali ne nag moom ñi ngi ko teg ci boppu foofu la muy jiite ci grande mosquée bu Dakar, ginnaaw bi nga xamee nag xëccoo bu tar xawoon na am ci diggante Ablaye Matar Diop ak Pape Ibrahima Diagne, ñoom ñaar ñëpp di ay grand sëriñ yu Ndakaaru. Ñu fàttali ni moom tamit nekkoon naayim ci ki ngi ci bi nga xamante ni El Hadj Maodo Malick Sylla moom moo fi nekkoon ah.
Loolu la wax.
Naim, wolof yi dañ koy juwale naim ak naib.
Waaw.
Naib mooy suppléant.
Waaw, premier adjoint.
Waaw, wala adjoint.
Voilà.
Naim mooy kuy nelaw.
Naib.
Waaw, te olof yi naim, naim rek la ñuy wax. Naim mooy kuy nelaw.
Mooy nelaw.
Naib mooy ki nga
Naib mooy kii, voilà. Jërëjëf.
Ça, c'est bon à savoir.
Waaw, c'est bon à savoir parce que sama
Mais Yàlla intention lay fay nag.
Waaw, xam intention.
Mais boo demee ba xam ko, nga prononcé
Nga prononcé ko normal.
Mais c'est juste que dama jàpp ne ñu si bëri de amuñu du question problème prononciation. Mais dañu juwàlle naim rek la ñuy wax. Naim, naim bi mooy naim bi mooy naim bi. Naim mooy kuy nelaw.
Mooy kuy nelaw, naib.
Waaw.
Ah, naib la ñuy wax.
NAIB.
B, naib.
Mooy.
Voilà, donc moom nekkoon na naib boobu, mi ngi am 37 ans. Donc avant muy nekk li nga xamante ne moom moo di moom mooy jiite foofu la ca Grande Mosquée bu Dakar. Ñu fàttali ni ci jamono bi fii Léopold Sédar Senghor nekkee Grande Mosquée bu Dakar, Léopold Sédar Senghor dañu wax ni dafa daan dem tout le temps di teewe julli bi, même le fait que mu nekk catholique, julliwul et tout, mais da daan faral di dem di teewe julli bi. Ba moom am na benn tentative d'assassinat bu amoon, foofu la amee woon. Moom Léopold Sédar Senghor, foofu lañ ko doon bëgg a faatee. Boo fàttali ko, Pape Cheikh.
74, defe naa Abdou Diouf bind na ko ci livre bi.
Mu ngi ci livre bi, mais dañuy may ñu daaneel.
Jërëjëf.
Waaw kay, livre bi moom la tàllal ne.
Waaw kay, merci.
Kay ngoog.
Yow Ndiaye ku baax.
Donc Waaw, donc gis nga Pape Cheikh, boo fàttali ko bi ñuy def patrimoine ci ancien tribunal bu Ndakaaru, waxtaanee woon nañu, maa ngi la doon wax kenn koo xam ne moom la ñu waroon, moom la ñu doon exécuté foofule. Mu ngi tudd Khadim Lo. Khadim Lo moomu, Moustapha Lo plutôt. Moustapha Lo moom la ñu toppee woon, moom la ñu waxoon ni moom la ñu jiiñoon assassinat boobu ñu doon def, ñu jéemoon ci président Léopold Sédar Senghor, ba tax ñu daal di ko exécuté. Donc loolu tamit bokk na vraiment ci histoire Grande Mosquée bu Dakar. Donc bu ñu ko ci tënk, Grande Mosquée de Dakar, Pape Cheikh, bërëb la bu nga xamante ne fii ci Sénégal bokk na non seulement ci patrimoine bu UNESCO, bokk ci histoire u Sénégal, mais bokk bu baax ci histoire u Lébu, parce que ni ma ko waxee, seen ay sëgi maam non seulement foofu la ñu def Grande Mosquée bu Dakar, mais ñoom Lébu yi boobu ak léegi ñoom ñooy donnante nekk imam bu Grande Mosquée bu Dakar. Donc événement lay am chaque année ak Korité buy ñëw, Tabaski buy am, parce que lu ci ëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi, foofu la ñuy julli jee ca Grande Mosquée bu Dakar.
Mu ngoog, donc loolu am na solo ci patrimoine. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, Thioro Mbar Ndiaye. Am na yeneen i bërëb yoo xam ne ni dinañu fa dem, donc ñu ngi ñaan ñi fa ne ñu ubbil ñu seen i bunt. Masalikul Jinaan itam baax nañu waxtaane ko, Grande Mosquée bu Touba baax nañu waxtaane ko, Grande Mosquée bu Tivaouane baax nañu waxtaane ko, Grande Mosquée bu Medina Baye baax nañu waxtaane ko. Ay bërëb yoo xamante ni dinañ ci ñëw, mais ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ni ñoo fa ne ñu ubbil ñu seen i bunt pour ñu mën a permettre Sénégalais yi, parce que am na ay mbóot yoo xamante ni xaw ma ko woon par exemple ci Grande Mosquée bu Dakar, te xam naa ko tey grâce ak patrimoine.
Voilà, donc.
Al Mahdi, voilà. Donc yooyu yëpp dafa jar a xam et que.